Tey yemoo 18 ci weeru février, militant yu engagé yi ñoo teew fii ci Thiès ngir waxtaane seen mbirum parti di Bokk Gis-Gis. Li tax ñuy wax parti nag, yaakaar naa Bokk Gis-Gis mi ngi ci, ndax amul benn élection bu nga xam ni jaar na fi, maanaam jongante, te Bokk Gis-Gis bokkul ci ñi nga xam ne ñoo doon jongante. Li ñu jàpp tamit aussi mooy ñun militants yu engagé yi, ëllëgu parti bii di Bokk Gis-Gis dafa dépendre ci ñun, te yaakaar naa loolu xam nañ ko, ndax suñu ndaje mii tey jii nekk na misaal, ndax ay militants yu nga xam ne dañoo jóge ci ay régions yu wuute ci Sénégal, yor tamit aussi kàddu diaspora gi, boole seen mën-mën, seeni xalaat ak seen poos ngir ndaje mi mën a am ngir samp seen président. Yaakaar naa loolu nekk na lu nga xam ne lu noble. Dëgg la, parti bi am na ay jaar-jaar. Ci biir jaar-jaar yooyu bokk na ci résultat yi nga xam ne xëy na ni ñu ko yaakaare woon amewul noonu, waaye nag barele barkele moo ko gën, te yaakaar naa firnde bi feeñ na ci taxawaay bi nga xam ne suñu parti am na ko ci réew mi. Ci jaar-jaar yooyu bokk na ci déclaration bi nga xam ne président Pape Diop defoon na ko, te déclaration boobu ñu bëri am ci ay xalaat, xalaat yu wuute, te am ñu néew ñu nga xam ne dem nañ ba comprendre li nga xam ne moom la wax. Te ñun ñu jàpp ne li mu wax paasewul bëgg suñu réew, fexe ba ñu xeex ngir stabilité bu institution yi ak dal am ci suñu réew, waaye nag tamit aussi démocratie bi ñu wagar ko. Yaakaar naa loolu ab républicain bu mel ni président Pape Diop rek moo ko mën a xalaat, ànd ci ak ay ñoñam ngir wane bëgg-bëgg bi nga xam ne bëgg na ko am réewam. Ci ñi nga xam ne comprendre nu loolu, bokk na ci ñenn ñu nga xam ni dem nañ ba wàcc train bi. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy parti politique ab train la lañ koy mën a méngaleel, maanaam ab train wala ab car day am fu nga xam ne bu fa tollee fokk ñu am ñu nga xam ne xëy na dañuy wàcc, am ñu nga xam ne dañuy yéeg. Te ci ñooñu wàcc, yaakaar naa heureusement que ñoom dañoo wàcc sans bagage, parce que bu ñuy wàcc mun naa ne daanaka wàccewul ay bagage, xëy na bu ñu dee wàcc am mer gàddu la ñu wàcc. Te jàpp naa ni bu fekkee wàcce woo bagage, yaakaar naa doo tax ab oto di taxaw. Kon ñu jàpp ne comme ni ñu ko waxee, Bokk Gis-Gis dafa continuer di dox taxaw tem ngir liggéey ngir Sénégal. Donc loolu dañ wax ni ñooñu dañ leen comparer tamit aussi ci misaal ci benn apprenti wala kenn ku nga xam ne xëy na day wubboo apprenti nekk ci ab car te di nelaw ci biir car bi, te buñ demee ba toll ci benn garage, buñ ko yeewee day cëppeelu di bokk ci mbir mi pour wane ni moom mii kat il est important, alors que am na lu nga xam ne des na ci moom. Donc loolu moom mooy ñooñu nga xam ni dañoo nekkoon ci Bokk Gis-Gis ba yàgg ñu génn. Maanaam li ma bëgg a wax mooy amul dara lu ñu yàqal, dañu continuer. Bokk Gis-Gis tey jii la gën a taxaw tem ci kanamu, ci ginnaaw président Pape Diop. Kon ñu jàpp ni kon président Pape Diop ay valeur dafa nekk lu nga xam ni dafa am ci moom, te Sénégal réew la bu nga xam ne réewum valeur la, dafa fonk ay valeur, ndax am na ñett yu nga xam ne gis nañ ko ci moom, muy diine bi, muy liggéey bi, muy ngor bi. Ci ñetti valeur yooyu nag, benn bu ci nekk rek doy na sëkk mu nekk nga xam ne day tàbbi ci xolu xelu Sénégal, xolu Sénégalais. Beneen bi sax moom mooy muy un homme républicain. Un homme républicain nag mooy ki nga xam ni damay wax ni bu réew mi bëggee kenn ñëpp a ñàkk. Li ñuy wax naa bu jinne bëggee daqaar ku yëg daanu, loolu moom moo dal président Pape Diop ak waa Bokk Gis-Gis. Réew mi moo soxla woon, bu réew bu soxlaa ñun amaatul dara luñ soxla, du ay leneen lu nga xam ne dañ koy xëccoo lu dul réew. Beneen bi sax mooy expérience bi ak expertise bi, ndax ñëpp moo xam na ne président Pape Diop am na ay jaar-jaar, am na mën-mën, am na xarala.
Lëg loo ko bañ bañ, war ngaa xam ne nopp yu gudd na te mën naa daw. Kon président Pape Diop moom mooy nekk suñu candidat, moom lañ samp. Ñun les militants engagés, incha Allah dinañ ko gunge te compté wuñu yem foofu. Dañu compté tamit aussi sillonné département yëpp, localité yëpp, fépp fu dem ñu waxtaan ak population yi, xiirtal leen, gën leen ñaax, gën leen wane suñu président pour que véritablement bu ñu demee ba ci cappaandaw ga li ñu bëgg mën a sotti. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan ci ñëpp. Jërëjëf.
Ñi ngi dalal 46 département yëpp ak diaspora bi. Ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla na ndaje mi, Yàlla bu muy suñu mujj ndaje. Ñi ngi ñaan Yàlla liñ fi dajale, Yàlla na ci suñu Borom teg loxo. Ndaje mi nag ñi ngi koy commencé ci politique ndax moo ñu tax a jóg. Di ñaan Yàlla, yal nañ ci Yàlla jàppale, may na ci ndam. Di lancé nag suñu candidat, di ko taxawal, di fas yéene ànd ak moom mu nekk suñu candidat 2024. Bu neexee Yàlla, président Pape Diop mooy suñu candidat 2024. 45, 46 département yëpp daje nañ, waxtaan nañ, góor ñi ak jigéen ñi, surtout ñun jigéen ñi sax nag laay wax, takku nañ taxaw fas yéene teg suñu candidat 2024. Ndax nag gis nañ Sénégal fi mu toll, am nañ yaakaar ne président Pape Diop rek moo fi candidat bi nga xam ne war naa mën a taxaw yor Sénégal. Man na koo yor ci fulla, yor ko ci yar, yor ko ci xam-xam, yor ko ci liggéey, yor ko ci dal. Ndax Sénégal fi mu toll, am nañ yaakaar ne nit ku dal, ku teey, ku ay loxoom set, moom lañ yaakaar ne président Pape Diop rek. Ndax gis nañ fi candidat yépp, xool nañ candidat yépp, ku nekk sa jaar-jaar, waaye moom depuis mu nekk PDS te booba demaguñ pouvoir ba léegi, ak jaar-jaaram yépp, gisuñu ci fenn foo xam ne si nit mën na ko cee teg baaraam. Ndax kon ba léegi teg nañ ko baaraam. Kon nag am nañ yaakaar ni président Pape Diop, ku ko jàppale, taxawal ko, mën naa yor Sénégal. Ñuy ñaan nag jigéenu Sénégal, ci jigéen ñi laay wax, ñuy ñaan jigéenu Sénégal, ñi nga xam ne ñooy yaay, ñi nga xam ne ñooy borom kër yi, ñu xool candidat bu mel ni président Pape Diop, ñu teg ko loxo. Ndax fi mu ne nii soxla nañ nit ku dal, soxla nañ nit ku yaru, soxla nañ nit ku nangoo liggéey, soxla nañ nit ku am yërmande. Te loolu yëpp gis nañ ko ci suñu président Pape Diop. Kon nag Sénégal nañu xoolaat jikko yi, xoolaat nit ñi seen jaar-jaar, xoolaat nit ñi kii mooy kan, xoolaat juddu yi, xoolaat lépp. Ndax fi mu ne Sénégal fi mu toll, am nañ yaakaar ne loolu war nañ koo seet, surtout valeur doomu aadama yi. Ndax nit ñoo xam ne lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def, ku fexe ba dénk leen Sénégal wala ñu yore Sénégal, Sénégal mën naa demee neneen. Président Pape Diop nag, bu wax ja baree du moom, bu jëf jëree moom, ndax liggéey rek la. Kon nag ñi ngi bàyyee kàddu bi, ndax dañ doon ubbi rek di dalal sunu gan ñi, di leen wax ni kontaan nañ ci tànn gi ngeen tànn Thiès. Ndax Thiès nag ba Sénégal di am ba léegi, ah, talaatay ndeer de lañ daan wax, waaye Thiès dëkku bañkat la. Dañuy wax Thiès dëkku jàmbaar la, dañuy wax Thiès dëkku politicien la, te dañ naan Thiès ku ko moom, moom nga Sénégal. Kon nag ñu ngi ci Thiès tàllal ñépp loxo, di ñaan Yàlla suñu candidat bi, yal na ko Yàlla jàpp. Ñu ngi leen di siyaare.